Mbokk yi ànd ak MMD Média, salaamaaleykum. Souvent bu may wax ci wàllu politique, bu fekkee da nga doon partisan wala émotion politique di la animé, xëy na mun nga bañ a gaaw a comprendre li may wax. Bi Idrissa Seck demee kër Ousmane Sonko, dama def benn vidéo, ma ne Ousmane Sonko mënoon na bañ a dalal Idrissa Seck, te ne moytandiku di daloon Idrissa Seck avant élection présidentielle yu 2007 yi, bi ko Abdoulaye Wade dugalee kaso, moom Idrissa Seck, ba mu génn ci kaso bi, aura bi mu amoon, yërmaane bi mu amoon ci nit ñi, mu ngi wàññeeku ci bi mu demee palais te informé wul waa Sénégal, te demam nga palais xaw a lëndëm ci bëti waa Sénégal, donte expliqué na Sénégalais yi lan la wuti woon palais de la République. Wàññi na dooleem bi ñu eggee ci élection présidentielle yu 2007 yi, ba tax mu jël numéro 2. Mais ñu bëri ci ñi jàngat ci wàllu politique dañu jàppoon ni boobu Idrissa Seck mooy gagné Abdoulaye Wade. Mani Ousmane Sonko na moytandiku bukki Idrissa Seck bi màtt ko, ndax Idi waxtu wi mu ko seeti fajar la, xamuñu objectif bi, xamuñu lan moo ko tax a jóg, te tàqalikoom ak Macky Sall gi muy wax, ñiy jàngat ci wàllu politique ñëpp dañu ci teey. Am na ay militants Pastef yu doon commenté di ma wax naan ma bro xam na li muy def. D'accord, kuy politique ku nekk xam nga li ngay def, parce que politique du début à la fin calcul la. Mais xoolal tey polémique bi am. Ousmane Sonko dellu soit na ci tukkib Idrissa Seck ba mu defoon ci këram ci waxtu fajar, ci seen échange bi nga xam ni dox na ci seen diggante, ak nan la duggee ba commencé julli ci buntu kër bi, ba ñu dugal ko ci biir, ba Ousmane Sonko xëdd ba noppi ak beñu dugubam, ba naan ko mbaa xëdd nga? Munu ko fii day laa ko yaakaare woon. Munu ko yëglu woo xanaa beneen yoon. Idrissa Seck nee na Ousmane Sonko waxul dëgg. Pour muy leer, Idrissa Seck ci suñuy nattangoo seen ñëw si la ñu jël, ñoom ñu reprendre texte Idrissa Seck. Idrissa Seck nee na Ousmane Sonko wuurul woon sax nag bay xëdd. Nee na Ousmane Sonko wóorul woon sax bay xëdd. Loolu Idi wax. Nee na dafa fekk Ousmane Sonko munu ko man de commencé guma woor ndax tama tawat. Yamu ci de. Idi ni non seulement dama fekk Ousmane Sonko ni ko wóoruma ndax dama tawat, mais tawat joo xamante ni bi xel mu rafet la ko gëmee, waaye feeñul benn yoon ci taxawaayam, ay kàddoom ak doxalinam, maanaam gisul nit ku tawat ci kanamam. Muy ñaar. Ñetteel bi, mu ni Ousmane Sonko buy fen du ko déranger, waaye yàgg-yàgg ku dul wax dëgg dina feeñ. Ba utiliser baat ba ci wa jaal xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa, mu traduit ko ci français. Nii la ko Idrissa Seck waxee. Nii Ousmane Sonko daf ko ni qu'il n'avait pas encore commencé à jeûner parce qu'il était encore malade. Moo sabab wóoragul woon. Mu ni maladie boo xamante ni bii feeñul ci bi muy wàcc ci escalier yi. En tout cas, personnellement, je n'ai pas observé au cours de notre entretien où il s'est montré particulièrement en forme. Il s'est montré particulièrement en forme. Moom li mu gis, Ousmane Sonko mu ngi woon en forme. Kon moom nee na Sonko nee na ko wóoraguma ndax damaa feebar, te moom gisul ni Sonko dafa feebar, ndax mu ngi ci forme bi muy wàcc ak bi muy yéeg ak bi muy wax ak moom, gisul benn yoon nit ku feebar. Xanaa kon polémique am na. Lu ma leen waxoon, sama titre boobu, bu ngeen ko fàttali ko, dama bind attention Sonko na def ndànk. Am ñu ni ma gain Sonko nandite la. Mais imaginez polémique bi am tey. Est-ce que bu fekkoon te woon ni toogul woon ak Idrissa Seck dina agsi fii tey? Et mun toog bi mënoon na ñàkk, parce que déplacement wu Idrissa Seck moo amul woon benn objectif bu leer pour Ousmane Sonko. Xëy na objectif am moom Idrissa Seck mun na ko atteindre, parce que polémique baa ngi nii. Xam nga ko génn ni damaa xëdd benn dugub, bani la lu tax xëddoo, nga ni ko fii laa ko yaakaaree woon, mu ni la yëglu woo, Nga ni ko xanaa ba beneen yoon. Loolu la Sonko wax. Idrissa Seck nee na Sonko dañu ko man commencé guma sax koor parce que damaa tawat, te tawat jooju sax man góowuma ko, parce que mu ngi woon en forme ci ni mu doon doxee, ni mu doon yéegee, ni mu doon wàccee, ni mu doon waxee ak man. Gëmul ni dafa feebar. Ci gàttal, Idrissa Seck ba tey ci ay kàddoom ni xanaa feebar ji xëy na mun naa nekk mitit mitit bi mu war a jàkkaarloo ak justice ngir dellu soit ci ay kàccam ak ay diffamation ci xale bu jigéen bu am 20 at. Idrissa Seck mooy wax ba léegi de, moom mooy wax ba léegi. Waaw, n'y était l'épreuve douloureuse qu'il traverse en faisant face à la justice de son pays pour mensonge et diffamation d'une part et possibilité de viol d'autre part sur une fille de 20 ans. J'aurais été extrêmement dur envers lui. Idrissa Seck nee na cela l'aidera à arrêter la manipulation. Moom la bind comme texte, waa Sene News ñoo ko reprendre. Moom nee na Sonko day def manipulation, xëy na bu tawatee jàkkaarloom ak justice moo tax, ndax li tegu ci koom ci ay tuuma ci xale bu jigéen bu am 20 at bu mu violé. Mu dellu soit moom Idrissa Seck de ci enseignement wu yonente bi, nee na sallallahu alayhi wa sallam, nee na li ko taxoon a dem d'abord mooy je dois d'abord lui exprimer ma solidarité face aux épreuves qu'il traverse. Nee na yoolu loolu bokkoon na ci li ko tax a jóg pour mu def ko ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, fésal njàppaleem gu mu koy jàppale ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lay jànkuwanteel. Idriss Seck nee na Ousmane Sonko waxul dëgg, ndax ku wóorul nuy xëddee ba ñu dugub bay fàtte sa gan. Manipulation am na, manipulation am na. Nu mu tuddati, coow werante, coow am na. Alors bi ma waxee, ñu bëri dañu ma comprendre woon. Man du ma gisaane politique de. Politique gu Sénégal dafa am ay histoire démb yu lay tracel tey histoire tey ni mu war a tëddee pour nga jiital sa xel ak sa doxalin. Gis nga ni mu grave, non seulement waxatuñu ci waxu Sonko waratu la rencontre Idrissa Seck, nit ñi am confiance ci Ousmane Sonko, wóolu ko, bàyyi ko xel. Idrissa Seck nee na Ousmane Sonko wóorul woon sax nekkete, parce que nee na dafa feebar. Ousmane Sonko dañu ko dafa feebar ba noppi mu gis nit ku en forme. Léegi ana teeti sutura, ana teeti respect, ana teeti dëgg ci ay mag yu bokk benn jotaayu waxtaan, ñu génn ku nekk ub sa gémmiñ. Et pourtant bu ngeen fàttalikoo, Idrissa Seck dafa jëfandikoo baatu waswaasil xannaas, ni dama fa dem waxtu fajar encagoulé wu yor sama moto ngir bañ balaa waswaasil xannaas di yëg ni dem naa fa. Man la lendemain bi may tontu dama ni waswaasil xannaas yi mooy kilifa gu nit ñi yaakaar, wala nga ni askan wi yaakaar, yaakaar leen ma, tey doxi lu kenn yëgul mbaa lu kenn xamul mbaa lu dul leer ci waxtu wu kenn jógul. Mais mënu leen ma comprendre, parce que souvent da ngeen di demee émotion ci wàllu politique, da ngeen di demee partisan ci wàllu politique. Dee leen nangu lëf bu dalee ci seen kaw, ngeen accepter ko, reculer pour mieux sauter, mën a xalaat. Xam nga xalaat dafa am ay xanawaat, pensée dafa am ay paramètres. Da ngay jël lu objectif, même bu tegee ci sa kaw, nga ni lii mooy dëgg, du ma ko nangu certes, mais moo tegu ci sama kaw, loolu mooy dëgg. Boo dul xalaatee noonu, toujours ci émotion ngay demee ak wàllu partisan. Xalaat dafa am ay paramètres. Boo duggee tey sa paramètre téléphone, daf lay génneel nooy régler écran, nooy régler écriture, nooy contrôler sa gestion, nooy paramètre sa mail bi ngay connecté sa téléphone, Sa téléphone ban marque la, ñaata giga la am, sa téléphone ñaata temps la dox, sa téléphone noo koy connecté ci données mobile, noo koy connecté ci internet. Noonu la xalaat mel. Xalaat dafay am ay connexion, am foo koy sof pour xool fi mu lay yóbbu. Inna hada sirata mustaqim fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Loolu la Yàlla wax. Lii mooy yoon bi jub xocc, saa boo ko toppul yaa ngi topp aw ñoll, ñoll du la yóbbu dëkk bi nga bëgg a dem. C'est-à-dire loolu mooy xalaat. Da ngay gis lu tegu ci sa kaw, nga ne ah, diw mooy sama leader, mais waru woon defe nii, kon dinaa exprimer ba mu dégg yëg ni moom warul woon defe nii. Diw mooy sama leader, warul fréquenter kii. Mais jamono ji tembe, Ousmane Sonko lu mu tëju woon war na ko gën a tëjuwaat, lu mu gën a ñàkk boppam ci ñi nekk ci wàllu politique war na ko gën a ñàkk boppam ci ñi nekk ci wàllu politique. Parce que ñu bari ci homme politique yi nekk ci Sénégal, surtout ci opposition bi, dañu am complexe am, dañu am complexe Ousmane Sonko. Ñoo xam nag lan moo tax, mais même bu ñu ko reetaanee ci ginnaaw arrangé wu leen, dañu ko jàppe wujji. Ousmane Sonko, Macky Sall mooy wujjam, mais moom Ousmane Sonko dafa am yeneen i wujji yu bokkut ak Macky Sall. Te toujours moom ci interview am danaan benn adversaire la am, mooy Macky Sall. Yi ci des yëpp defugu ko ordre du jour. Alors daf ko war a bàyyi wale ci ay xalaatam, boole ko ci ordre du jour yi, parce que bari na lu ma leen waxoon ci Yewwi Askan Wi. Gis ngeen li xew digganteem ak Barthélémy Dias, waxagu ci lu am solo nag. Bari na lu ma leen waxoon ci alliance Wallu Yewwi, gis ngeen ko. Bi ma mujjee wax yàggul, mooy Idrissa Seck chez Ousmane Sonko. Pourquoi? Lan moo ko motiver? Alors sortie bu ndaw la Ousmane Sonko def ci tukkib Idrissa Seck. Waxtaane wuñu la ñu wax, nettaliwul la ñu waxtaane ci wàllu secret, donte def na fa 5 minutes. Nettaliwul ci yan tomb la ñu waxtaane, à part li mu ko wax ni ko bu ñu la invité ci feetu 4 avril na nga ñëw. Mu ni ko dama bokk ci coalition buy jël dogalu benn kàddu ci li ñuy def. Bu dee dañu ni waaw, ma ni waaw; bu dee dañu ni déet, ma ni déet. Te coalition Yewwi déet la waxoon, dafa rejeter invitation Macky Sall ci feetu 4 avril. À part loolu, amul beneen secret bu Ousmane Sonko révélé ci rencontre ak Idrissa Seck ci loo xam ni amal na waa Sénégal njëriñ, à part ironique muy ci seen xëdd bi. Mais xëdd boobu tey moo indi polémique. Ba xëdd nga fii laa ko yaakaaree woon, da ngaa waroon na yëglu xanaa beneen yoon. Idi ni loolu amul, parce que Sonko sax wóorul woon, parce que nee na dafa feebar, te feebar ba sax gëwuma ko ndax il était en forme. Voilà polémique. Alors bu rencontre bi amul woon, est-ce que lii dina am? Moo tax gars yi souvent bu ngeen dee seetaan, bu leen jiital partisan bi, bu leen jiital émotion bi, bu leen jiital parparloo bi, dee leen déglu au fond. Xam nga lépp loo gis dafa am forme, am fond, mais mënoo xam mukk li muy saf boo demul au fond. Parce que jamono ji boo dul jël yëf yi di ko settantal, di ko settantal, di ko settantal ba ñàq no doo gis réalité. Parce que Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiallahu taala anhu dafa waxoon ni nit ñi dañu dëkk ci nature bi, di yàq ci nature bi, di yàq ci nature bi, di yàq ci nature bi, ba finalement amatuñu compatibilité ak nature bi. Moo tax xaal neexatul, mango neexatul, amatul benn fruit bu neex bu saf la ma doon saf, ndax compatibilité amatul diggante askan bi ak nature bi. Mais xam ngeen lu yàq nature bi? Du mbalit. Environnement la nature la mbalit di yàq, du ay pollution. Lan mooy yàq nature bi? Mooy jikko ju bon. Lan mooy bonal jikko? Wax lu dul dëgg, parparloo, sos, manipuler ak di sabab ay polémique ngir damm laa fu kaneen. Xeetu jikko yu mel noonu nga foog ni yow dong yaa baax, kaneen baaxul, yow dong yaa xam, kaneen xamul, yow dong yaay gis, kaneen gisul, yow dong yaa bëgg, kaneen bëggul. Yu mel noonu mooy sabab tey yàqute gi ni ci àdduna bi, ndax dafay impacter suñu moral, suñu jikko. Bu dee Idriss Seck nee na Ousmane Sonko wóorul woon, Ndax Sonko moo ko ko wax, ndax nee na dafa feebaroon. Imagine nga ban polémique la mën a indi tey. Yéen ku ñun Ousmane Sonko wóorul woon, looy wax? Du woon woor te mu ni da doon xëdde beñe dugub, looy wax? Moo tax gis nga Ousmane Sonko jëfandikoo na baatu sama xol yërmande moo may tooñ. Na ci bàyyi xel, bu ko xolu yërmandeem tooñati. Abonné leen MMD Média moo ñuy dooleel. Jaa ngeen jëf.